Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusrin ila allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, waaye di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Touba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci ak dëgg, moo dellu siwaat fas yéene àndaat ak yéen ci ndimbalal Yàlla ci ñaareelu xaajo waxtaan wi nga xam ne sumbaloon nañ leen ko ci jëmm ju feesoon dell àddina, feesoon dell jamono, te ay jëfam des fi ba nëgëni ñu di ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Kooku mooy am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mi nga xamante ne si Ahmadou Roqaya mooy waajuram wu góor, soxna maam Seynabu Njaay mooy waajuram wu jigéen. Ñu tàmbale woon nag taarixal mag ñi ca bu yàgg ba tey, tàmbale woon ko ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ba ñëw ci ki nga xam ne mooy sëriñ Mandumbe Mbàkke, waaye jóge ci ñëw ci sëriñ Mbàkke Buso, jóge ci ñëw ci sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, jóge ci ñëw ci sëñ Masamba Diop Sam borom Sam. Ba tey nag ñu ñëw ci daj dëpp gi bi nga xam ne tey mooy fondation bi, mooy finition bi. Daj dëpp nag bu ñu ko waxee mooy li wolof di wax naan fi raay bi téene, nga xam ne bu fa saxaar ak rek duutu mën a dem fenn. Ki matale lépp, ki indi lépp, jàngale lépp, xam lépp, jëf lépp te Yàlla rek tax. Kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Ñaareelu xaaj bi nag tey fi ñu ko jëmee rek mooy ay jëfam. Jëfam lépp alxuraan la ak hadis, amul dara lu ci génn alxuraan ak hadis. Te moom day jëmmam dong rek doyoon na yam ci jàng li nga xam ne moom la ab jullit war a xam, ndax moom dafa doon nitu jëf waaye nekkul woon nitu wax. Te mbooleem day fu kilifa jaar pour war faa xam téereb suñ borom bii, ay waajuram jaarale nañ ko ci, te laxasul jàngi ko fenn, ci biiri waajuram la ko jànge. Waaye fu borom xam-xam jaarit di sàkku ji xam-xam, xam-xam boobu bépp it Yàlla dogal na jàng na ko, jàng na lépp, xam na lépp. Kon nag kooka bu jógee jaay lépp dem jënde ko ànd ak sëñ Tuubaa, war ngeen a xam ne kooko ci alxuraan la ko teg. Te alxuraan kat ñaar la, muy kii taxaw di ko wax nit ñi ak ki nga xam ne da koy jëf. Te moom kat dafa doon wax naan téere kat tuddul téere, téye mbind la tudd. Téye mbind nag ba nga agsi ca jàng ko man nga koy wax, waaye nag wax ja jëf jaa ko war a confirmer, ndax jëfa ko tax a jóg, waaye waxe kese taxu koo jóg, te loolu danañ ci dikk ci kanam. Kon nag ñii kontar ak njëbbal te naan nit day kenn warta jokk ci moom, par pièce lañ koy damat, tegal leen ko te xam ne lii nu wax nag ci ay gëstu lañ ko teg, waaye day delluwaat ci alxuraan. Muy taxaw naan Cheikh Ibra Fall di ko critiquer ci ñàkk julli, di ko critiquer ci li nga xamante ne si mooy jébbalu, di ko critiquer ci sujjóot, te bagage yooyu yépp moo ko indi ci yoon wi. Te ki nga xam ne moom dara du ko rax lu dul diine ak sariya bu sell ak bëgg yonent bi, kooka la ko jëfaloon. Kon nag jërul di tontanteeg ñoom, waaye da nga leen di indil ay firnde. Waaye jëfam ci sëñ Tuubaa moom tontu na bépp waxkat boo xam ne danga bokk ci ñi torox, bokk ci ixwaanu sayatin. Kon na ngeen xam ne jébbalu moom muy am wasila moom alxuraan a ko wax. Ku weddi bul weddi Cheikh Ibra Fall, bul weddi murit, weddil alxuraan. Donte jàng nañ ko te jàpp nañ ne ñoom lu ñuy wax dañuy indi ay alxuraan, amaana ñuy jaawale aay yi lu mu wax ci yéefar yi ñu indi ko ci jullit yi di ko dóorante ci seen biir.
Ngir ñàkk a bokk tënku ci genn ngir. Loolu moo waral coow li. Te loolu nag looy wax ba Alxuraan ñëw indi ay digleem moom, yaakaar naa ne beneen firnde mënoo ko faa indi. Te Alxuraan moo ne ila lasina taabu min xabli an taxdira alayhim fa axlamu anna Allaha xafurun rahim. Ana ban aaya moo ca tegu? Yaa ayyuhal lasina amanu attaqullaha wabtaqu ilayhil wasilata wa jahidu fi sabilihi lahalakum tuflihun. Yàlla de dafa wax yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen di ragal Yàlla te ngeen nag taxoo dem di wuti wasila. Wasila nag mooy ki dox sa diggante ak Yàlla. Te loolu yaakaar naa ne ko xool histoire Moussa, da nga war a xam ne nit ku mën a dem ca Yàlla direct, Yàlla di wàcce yërmande ci moom te du ko jaar ci kenn, yaakaar naa ne amul. Ndax bu du woon looloo, Yàlla du jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxale ko ci sunu diggante ak mbindeef yi, wax ne wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yonent bi dafa nekk ki nga xamante ne si mooy yonent yërmande bi, ndax mboolem message bi ñu war a xam suñu digg suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko andil. Waaye Yàlla it sàkk na ci jaamam yi ñoo xam ne day wàccee ci ñoom direct yërmande joo xam ne daf leen di xamal ci xam-xam bi nga xam ne day tukkee ci moom te du ko jaarale ci ay téere. Loola bu ngeen gisee nii maam Cheikh Ibrahima Fall topp Sëñ Tuubaa, loola day dil siwaat ci Alxuraan. Ndax boo ko xoolee ci histoire Moussa da nga koy fekk ci Alxuraan. Ndax Moussa dafa ñëw ci suñu borom di sàkku ci moom ngir mu boole kook jaamam yi nga xam ne dafa wàccee ci ñoom yërmande, ngir ñu man koo xamal loo xam ne si xamu ko woon. Ba mu ko posé suñu borom ñaan ko ko, daf ne ko loolu mën naa nekk. Mu laaj ko ne ko ñi nga ki nga xam ne moo ma ëpp xam-xam te nga wàccee ci moom yërmande, laa bëgg nga wax ma aw turam. Mu ne ko kooku day Xudar la tudd. Waaye Moussa am na ay question yu mu posé suñu borom, ndax nee na ko sa xeet wi wala xeet wi wala jaam yi kan ñan ñoo ci gën? Mu ne ko ñi ci gën de mooy ñi may fàttaliku te duñ ma fàtte bu mukk, ñooñu ñooy ñi ci gën. Mu ne ko ñan ñoo ciy dàq àtte? Mu ne ko ñiy àtte ci dëgg te duñ topp seen bakkan, dañuy àtte ni Yàlla bëgge ku ko ni àtte. Mu ne ko ñan ñoo ci ëpp xam-xam? Mu ne ko ñi ci ëpp xam-xam de suñ doxee ba dajeek mbooloo dañuy sàkku ci ñoom xam-xam, sàkku ci ñoom xam-xam boo xam ne dana leen man di gindi ci liñ xamul woon wala lañ xamoon ba pare nekkoon ci dëngte, dana leen mën a jële ci loola. Ñett yooyu la ko posé ba àgg ci nag ne ko ndax am na ku ma ëpp xam-xam man Moussa? Mu ne ko waaw, am na ku la ëpp xam-xam kay. Mu ne ko kan la? Mu ne ko ki nga xamante ne si mooy Xudar. Mu ne ko Xudar moomee nu may def ba gis ko? Mu ne ko da ngay dem ba àgg ci fa nga xam ne fa la dex ga nekk, da nga fa fekk aw xeer wu mag woo xamee ne nii foofee ngay fekk ki nga xamante ne si mooy Xudar. Mu ne ko nan laay mën a amee firnde ci xam ba xam xeer woowa mooy fan la nekk? Mu ne ko boo demee fa barab ba, jën wii ngeen rey di ko dunde, nga xam ne ci ngeen di dunde yaag sa jaam bii, jën woow yi bu ngeen demee ba foofa, dex googee mi ngi tuddoon Aynul Ayat. Ndox moomee jamono boo xamee ne nii laal na jën wii ngeen di dunde te rey ngeen ko ba def ci xorom, jën woowee bu dekkee ba duggaat ci biir ndox mi, foofee ngeen di gisee ka nga xamante ne si mooy kooki ngay sàkkoo gis. Yàlla dogal nag ñu daal di ànd dem. Ban demee di dem di dem ba fa barab, ñu daal di toog ne nañ noppalu. Yàlla dogal nag booba Moussa mi ngi ànd ak Yusuf Ibnu Nun. Bi ñu demee ba toog di noppalu, dex gi muy géej gi mel ne duus yi dafay tëb. Bi ndox mi ñëwee nag ba laal leen ci fi ñu toog, ba laalaale jën wi nga xam ne rey nañ ko ba di ci dund, jën wi dafa ne pëccët daw dugg ci biir ndox mi dekkiwaat. Ñu toog tuuti bu mu yàgg Moussa ne ko jógal nu dem. Ñu daal di àndaat di dem di dem bu mujj Moussa ne ko dama bëgg nga génnee jën wi kat ñu lekk ci ndax xiif nan, su ko defee ñu mën ci jëfandikoo door a mën a continuer.
Yuusax daat koy wax ne ko man kat dama la ko fàtte wax, waaye foofee ñu toogoon ca barab ba day ndox moomee ñu laaloon ba laal jën wa, ca la jën wa dekkee ba dugg na ci biir géej gi. Moussa door a xam ne nag kon li ko Yàlla doon wax ci tegtal boobu barab boobee la. Ana Moussa bi mu dikkaatee nu ko Alxuraan waxe, fa wajada habdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indana wa alamnaahu min ladunna ilman. Mu fekk fa benn jaam boo xam ne Yàlla daa wàccee ci moom yërmande ngir mu mën koo jariñe jaam yi nga xam ne dañuy sàkkoo ngërëmal suñ borom. Bi mu dikkee mu daan ne ko assalaamu aleykum. Xudar na ko wa aleykum salaam yaa Muusa Ibnu Imran. Mu ne ko nan nga def ba xam sama tur yi? Mu ne ko ki la fi tegtal moo ma waxoon saw tur. Waaye Moussa daat koy posé question ne ko xaala lahu Moussa hal utabihuka ala an tuallimani mimma ulimtu rushda. Loolu la ko wax, hal an utabihuka ala an tuallimani mimma ulimtu rushdan. Mu ne ko ndax du ma ñëw ànd ak yow nga xamal ma ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla la jógee direct ñëw ci yow, su ko defee nag nga mën ma cee baaxe. Mu ne ko mën naa la cee jox de, waaye nag nekkul koo xam ne danga may poser ay question di ma laaj, te loo gisit da nga ciy noppi, waaye bul ci yëkkati sa kàddu mukk. Kon booba ma ngi koy xamal ne ko dafa am ñoo xam ne Yàllay wàccee ci ñoom xam-xam direct nga xam ne duñ ko jaar ci ay téere. Kon boo koy wër ci ay téere, boo ragalul Yàlla dara doo ko mën a gis. Waaye nag mu ne ko fa inni tabaxtanii fala tasalnii an shay'in, boo àndeek ma it bul ma laaj dara. Cheikh Ibra Fall bi mu dikkee foofa la teg tànkam, ndax dafa ñëw gis ne Serigne Touba mii mi ngi bokk ci fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indana wa alamnaahu min ladunna xilman. Léegi mu wax nag ne kii du sëriñ bu ñuy laaj ay masala, sëriñ la boo xam ne Yàlla koy xamal directement ci li nga xamante ne si moom la xam, muy lu tukkee ci moom te du ko jaarale ci ay téere. Bi Sëñ Tuubaa dikkee nan la waxee loolu? Xafistu ma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Waaye wax na yet ne alamani llahu mimma yasaau min hulum. Wax na ne man làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci téere. Kon lii nga xamante ne si moom la Moussa jëflante Xudar, Xudar moomee Yàlla daa wàccee ci moom yërmande ci xam-xam boo xam ne si Yàlla da ko koo xamal direct, boo xam ne si jëriñ ko ci ay téere. Sëñ Tuubaa mi it noonu yi la mel. Loolee Moussa doon sàkku nag ca Xudar, moom la Cheikh Ibra Fall mii ñëw sàkku ci Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall bi mu fi ñëw am njàng andiwu ko fi, ndax fekkoon na ko mu peeg téere yi, fekkoon na ko mu peeg téere suñ borom bi, fekkoon na ko mu peeg téere xam-xam yi, xam li Yàlla wax. Waaye nag moom ci wàllu boppam wax na ko bi muy xiyaas ak njëbbaloom, bi mu koy xibaar la wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Ahmadoo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Te it suñu borom wax ko ne ko Ibra Fall, jamono bu nekk, jamono ju nekk danaa ci wàccee koo xam ne si li may joxe lépp moom laa koy jox, li may def lépp ci kenn laa koy def. Tegtal ko Cheikh Ahmadou Bamba. Gis ngeen ci waxtaan wu njëkk wo jaar jaar yam jaar gannaaw ba mu jógee fa nga xamante ne si mooy njabe, di dox di jaar ci dëkk yi di làmbu, ba Yàlla dogal mu daje ki nga xam ne mooy sëñ Adama Gueye ak sëñ Muxtaar Touré, ba loolu indi ko Mbàkke Kajoor. Fekk sëñ bi it nekkoon fa doon jàngale, waaye yonent bi dikkal ko fa bis àjjuma ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi. Keroog bi Cheikh Ibra Fall dikkee moom ba jébbulu, bagage yi am ci yoon wi yépp foofa la tàmbalee. Te fekkoon nañ jébbal gi dem ba am at, Cheikh Ibra Fall door a ñëw ci déwén sa jébbulu, raam, nuyoo, Cheikh Ibra Fall la ko ci indi, sujoot, Cheikh Ibra Fall la ko ci indi, woo la nga wuyoo santu Serigne Touba, Cheikh Ibra Fall la ko fi indi, liggéey joxe Serigne Cheikh Ibra Fall la ko ci indi. Te loolu lépp boo demee ci Alxuraan da nga ko ci fekk. Kon nag moom bi mu dikkee noonee Moussa def noonu la def. Mu dikk nag di wax ñi fi nekkoon ne leen nag sëriñ bii du sëriñ bu ñuy laaj ay masala, sëriñ bii Yàlla moo wàccee ci moom yërmande, yërmande ji mu wàccee ci ñoom nag pour mu yërëm ci jaam yi moo tax. Kon noonu bu nu sëriñ bu ñu toppee ci gannaawam nañuy déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem, bu ko kenn laaj dara ci masala. Su ko defee nag mu mën ñi xëpp yërmande jooju. Loolu nag kenn mënu koo sàkku ci am njàng, ndax boo ko sàkkoo ci am njàng doo ko gis, ndax sëñ bi waxee woon wane woon na boppam. Kon loolu kon mel na ne kon méngoo na ak Alxuraan ji. Waaye bi mu waxee loolu it la ne Loolu kenn du ko mën a sàkku ci xam-xam. Ngërëm liggéeyal ko ba mu gërëm la ci nga ko mën a am. Te bu ngeen gisee Sëñ Tuubaa buy tàgg sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, du leen tagg ci ay rakka, du leen tagg ci ay julli, du leen tagg ci woor, du leen tagg ci aj màkk. Lu mu leen di tagg ci jëf ju ñu doon jëf ci sallallahu alayhi wa sallam. Ayaa xaadimal muxtaari laa tantasabo fa man yansahum fal matxu madhun mu xattahu. Nee na yow mi nga xam ne yaay liggéeyal ku ñu tànn ki, na nga fexe ba boo jëlee sa xalima di bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte saxaabaam ya. Kon saxaaba ya lam leen taggee ak njàmbaar la akub liggéey, waaye tëggiwu leen ci ak jaamu Yàlla. Boo xoolee tamit ñii mu seexal, kenn ku ne bi ngay ñëw wax naa leen a jàng Alxuraan indiwu la fi, jàng xam-xam indiwu la fi, ndax yooyu yëpp ñi fi ñëw ñëpp bi ñuy ñëw ànd nañoo ak loola ba pare am baatin, ndax ku amul baatin doo ànd ak sëñ bi. Yàlla dogal nag kon bu demee ba di leen seexal ci ay jëf la leen seexal. Seex boo fi dégg jëf la ko sëñ Tuubaa seexal, Seex boo fi dégg ñu tagg ko jëf lañ ko tagg, ba ci Cheikh Ibra Fall mii nga xamante ne si moom mooy Baabul Muridina. Kon Cheikh Ibra Fall boo demee ci Alxuraan ji da nga ko cay fekk. Kon moom bi mu dikkee wax na ne ibadatul ulumiya la fi fekk. Ibadatul ulumiya muy jaamu Yàlla te teg ko ci ab xam-xam jàng. Waaye mu ñëw nag indi fi lu bees, ibadatul xidmiya, muy jaamu Yàlla ci jëfe li Alxuraan di wax. Loolu nag boroom xam-xam yu baree bari ci lañ koy jaar ba di ko dingat, waaye lépp lum ci def juuyowut ak Alxuraan. Loolu sax màndarga mi amoon na ci bi mu nekkee Ndar. Wax nañ ne am na mag ñu ko fa fekkoon, dikk ne ko ah Faal, nun de sa diine ji dañ koo xeeb lool, xeeb nañ sa diine ji de. Mu ne ah lu tax ngeen xeeb ko? Mu ne diine ju woor nekkul, diine ju julli nekkul, ah noonu xeeb nañ ko. Mu ne ah yéen a ko xeeb de, waaye diine moom xeebu ko, ndax diine de man lu ma am jox, diine de man jox naa ko sama bopp, diine de man jur naa jox. Kon nag yéen a ma xeeb, waaye diine xeebu ma. Loolu ab tontu la boo xam ne si ku amul xam-xam amoo baatin mënoo ko, ndax moom da doon nit kuy jëfe waaye du nit kuy wax. Ana loola nag nan la teg? Joxe sama bopp, joxe sama njaboot, joxe sama alal. Fu ko Alxuraan andi? Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Loolu yaakaar naa ne leer na. Yàlla jënd na ci jullit yi seen bakkan ak seen alal. Ñu ne ko loo leen di faye? Mu ne jannatu rek, jannatu képp laa leen di faye. Kon Cheikh Ibra Fall mënee su ko génnee ca loola, ndax ñëpp xam nañ ne moom daf daan wax sax ci naan ah li téere yi wax day ci ni asaka ni ko Yàlla war a génnee, Alxuraan wax ko, borom xam-xam yi wax da loolu de duma ci dindi dara, waaye man daal ànd ak sëñ Tuubaa di am fukk di ko jox benn téye juróom-ñeent daal man Ibra Fall duma ko def. Kon nag lu ma am fukk yu ma am dama koy jox juróom-ñeent ya téye benn. Te loolu it boo ko xoolee day mën a génnaat ci inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon ab murit bu xasee jaayante ba ne aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp, kon duutoo war a tee desal dara. Loolu ab darsa la boo xam ne si Cheikh Ibra Fall jamono jii ñu toll tey war nañ koo jël tegaat ko ci taabal ji, jàngat ci moom nu ñu mën a yeesale sunu ak murit. Ndax kat moom day doon Alxuraan ju Sëriñ Tuubaa defoon muy jëmmu di dox ci nit ñi. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa bu waxee ne malakanil qur'aana tamlikan yaddum ak malakanil qur'aana rabbal alamin, suñu borom moom loo na ma Alxuraan ci lu sax dàkk. Loola kon bu fekkante ne Cheikh Ibra Fall def na ko muy jëmmi Alxuraan di dox ci biir nit ñi, lu nit ñi di wax ci aaya mu di ko tekki ci ay jëfam, kon mel na ne xibaadatul xidma yo googu sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall Alxuraan la joo xam ne si nit ñim jamonoonteel ñoom lay dox di leen tekkil aaya bi ci ay jëfam. Kon Sëriñ Tuubaa ku jara moytu la, ku ñuy topp la, waaye nekkul ku ñuy diingat, nekkul ku ñuy wax ci moom ab safaan wax xaw ma laa ak maam Cheikh Ibrahima Fall mii. Nga xam ne kon loola la Cheikh Ibra Fall nekk. Mu wax nag lu am solo loo xam ne xam-xam la boo xam ne da koo jaare ci méthode boo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee jariñu. Ndax dafa ñëw ne gis na sëriñ si ñii dañ doon jàng xam-xam di wax nit ñi lañu xam, moom nag mu ñëw di wan nit ñi li nga xam ne moom lay jëf. Ñee dañuy wax muy jëf, day dellusiwaat ci loolu. Moo tax mu naan adoom wax Yàlla neexut a xam de, wax Yàlla neexut a xam, ndax fii ñu toog Yàlla dana fi wàccee ab jàmm boo xamee ne que nii la muy wax nun ñii kenn du ko ci dégg, Bu la ko nit tekkilul doo ko dégg. Comme nga nag kooka Yàllaa ko sàkk def ci moom làng woo déggul astamaak waxi suñ borom. Waxuma la ak nag ngeen ne xew xeweeral naan da ngeen di jéem a tekki téere suñ borom bi ba di ma ci jéem a génne man. Kon nag nañ leen jëfe te bàyyi wax, ndax téere tuddul téere, téye ay wax la tudd. Loola ana nan la ko tekkee? Tey jii boo xoolee ci jamono Cheikh Ibra Fall loolee mu doon wax tey xikma la boo xam ne si mën nga cee tekki lu bare bare bari. Ndax boo xoolee fi mu ne ñi nga xam ne ñoo wax ne mokkal nañ Alxuraan ba wax ne dañ koy tafsir, te daanaka bu weesoo man koo jàng wala man koo tere wala mën koo bind foofa la ñam, waaye jëf ci moom duñ ca jëfe dara. Cheikh Ibra Fall teeloon leen a xam nag ne leen waxi suñ borom neexut a xam. Ñooñu de weeru koor bu ne da ngay toog gis ñu toog occupé rajo wala télévision tàmbalee ko Baqara ba naasi ne dañ koy firi, te Sëñ Tuubaa daan wax naan na ngeen di moytandi ko firi Alxuraan, ndax firi Alxuraan kat fu ñu koy defee fu ne jar na sol daldi weñ di dox ba mu xar. Daldi weñ nag yaakaar naa di sol dox ba mu xar moom loola mooy wane ne rek loola tekkiwul, ndax la ca Sëñ Tuubaa doon bañ maanaam fekk loo xam ne si Yàlla daa am lu mu ca nam mu te xamoo ko te doo ko boole ci tekkim Alxuraan mi. Moo tax Cheikh Ibra Fall ñëw confirmer ko ne waxi suñ borom neexut a xam, ndax ki mokkal téere bi ba di ko firi ci weeru koor tey boo ne ko woon kaaf yaa ayn saat lu muy tekki, mu ne la wallahu taala alam. Nga ne ko saat wal quraan lu muy tekki, mu ne la wallahu taala alam. Nga ne ko alif lam lu muy tekki, alif lam mim, mu ne wallahu taala alam. Alif lam mim ree lu muy tekki, mu ne wallahu taala alam. Nga ne ko Yaasin lu muy tekki, mu ne la wallahu taala alam. Nga ne ko ay mim lu muy tekki, mu ne la wallahu taala alam. Nga ne xaaf wal quraan al majid lu muy tekki, mu ne la wallahu taala alam. Te loolu lépp ci Alxuraan ji la bokk, te yow xamoo li muy tekki, te xamoo ki ngay seppi di ko ci jéem a génnee, te bëgg koo jaar ci ay sariha ak di ko jaar ci aqiqa wala nga koy jaar ci ay masala, xëy na moom la ci jublu. Moo tax mu ne waxi suñ borom neexut a tekki. Kon nag jëfe leen lim digle rek moo gën maanaam toog di wax, te loolee boo ko boolewul ci Alxuraan ji du ci bokk. Te luñ la wax nga ne Yàlla Yàlla Yàllaa xam la mu ci namm, est-ce que xam nga maam si Ibrahima Fall la namm ci loolu muy waxam déet? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñiy jàng njàngum kese amul njariñ, ndax njàngum kese bu amoon njariñ dana bari ñoo xam ne si tey duñ dem sawara, te loolu bu ñu demee ba ci troisième partie ba danañ ko fi indi. Moo tax nag Cheikh Ibra Fall ay jëfam da cee wax ñetti point yoo xam ne que nii ku doon jàng di dem ba université mën ngaa yem ci ñetti baat yooyu, jërul génn. Daf ne jébbalu doy na mokkal Alxuraan. Déglu leen bu baax li ma wax, jébbalu doy na mokkal Alxuraan, ñaq joxe doy na diine, jëfe ndigal doy na xam-xam. Léegi kon xam-xam la ak diine ak téereb suñ borom bi muy Alxuraan. Léegi nag mu ne jébbulu doy na Alxuraan. Ana aaya ba njëkkoon a wax ci wuti aw wasila. Kon bu fekkente ne jébbulu nga, jébbal sa bopp topp ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne Yàlla wàccee ci moom yërmande, du la digal lenn lu dul lu tukkee ci Yàlla, ndax moom Yàlla ko xamal rek. Te gis ngeen jébbulu boobu sunu maam Ibrahima waxoon na ko ne yaa ayyuhal lasina amanu attaqullaha haqqa tuqaati, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm na ngeen ragal Yàlla dëgg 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 ragal ko. Waaye nag wala tamuutunna illa wa antum muslimun, na ngeen fexe nag ba bu leen dee mukk te jébbuluwu leen. Xam nga loolu ci Alxuraan la ñëw. Kon bu nee léegi jébbalu doy na mokkal Alxuraan, da nga koy gis nga gis gemaat ci Alxuraan fekk ca ittabe millata Ibrahima hanifan, waaye lu mu ca teg balle man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajru fa nu mu ko waxee te sax fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yuhsinun. Kon noonu la ko waxee, balle man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yuhsinun. Kon ñi nga xam ne jébbalu nañ, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jullit yi, ñoom ñooy jullit yi. Kon nag bu waxee ne kon jébbalu doy na mokkal Alxuraan, waaye ana lan la ca teg? Jëfe ndigal doy na xam-xam. Iblis kan moo ko ëppoon xam-xam? Kan moo ko dàqu na jaamu Yàlla? Waaye xam-xamam ba lu mu ko jariñ, lu tax mu ñu génne ko àjjana? Lu tax Yàlla def ko rajim? Muy dafa jëfewul ndigal. Kon xam-xamam ba jëriñatu ko dara. Te Yàlla wax na ne fépp foo xam ne Iblis julliwu fa, képp koo xam ne samp nga fa mu nekk Wala nga def fa dara bëgg faa dëkk, jaan dana la fa matt wala mu lakk. Te Iblis ñëpp xam nañ ne dindi suñu borom yëpp fenn fu ne Iblis julli na fa. Waaye la ko wàccee ba nanguut a jëfe ndigal mooy li nga xamante ne si bu seen nga dégg jàngkat yi taxaw, nga xam ne moom lañ gën a bokk ci lañ gën a diggat ci yoonu murit, muy sujjóot. Boo waxee ñaan sujjóot daal kenn waru koo defal kenn ku dul Yàlla. Waaye nag damaa bëgg ñu leeral nit ñi lan mooy sujjóot. Sujjóot bi nga xam ne Yàlla rek ko yeyoo mooy ni ko sëñ Sooy bu Mbàkke wax woon ci Xuratul Ayni: sukk sa ñaari bëti woom, jël sa ñaari loxo teg say tënk ci suuf, jël sa jët képp ci suuf. Boobu sujjóot moom la ne moo dib sujjóot, te sujjóot boobu defal ko ku dul Yàlla dafa aram, te wax na dëgg. Kon nag sujjóot bii jël sa jët teg ko ci loxob nit, loolu saafonte la ak barkeelu ci moom, ci képp koo xam ne si yaakaar nga ne nitu Yàlla la. Te loolu du sujjóot bi nga xam ne dañ koo araamal te bët bu set nga gis ñu naan waaw sujjóot kenn waru koo def. Léeg-léeg nga jox nit sab loxo mu cëkkal tubayam, guddal sikkiñam, naan xaala nangam xaala nangam, jàppee ne yow ab yéefar nga. Boo demoon jël sab jë jëmale ko jëm, bu ko feqee boo xawee sa bopp mën naa dal ci suuf toj. Te loola ñàkk xama ko waral. Te loola it la tax Iblis perte, ca loola la perte. Isjudu li aadama fa sajadu ilal iblis. Léegi nag ba mu ko Yàlla ne lan moo tax nag ñii sujjóot te sujjóotool, tontu lu ñàkk teggin la ko tontu, xamal ko ne ko man ñii maa leen gën, maa leen ëpp pouvoir, waaye fàtte na Yàlla mi nga xamante ne si moom moo leen yilif ñoom ñëpp. Yàlla nag def na ko bi ab rajim nag. Bisub keroog nag la commencé nag samp làmpam, commencé di combattre. Lan moo tax Iblis bañoon? Ak iñaan ak naw boppam. Kon nag na leen wóor ne ñii nga xam ne dañuy bañ sujjóot it iñaan a leen jàpp, ndax bañ a jox kenn daraja, tax naan kenn warta topp kenn, kenn warta def nangam, kenn warta wax ak jébbalu ci nit, kenn warta sujjóotal nit, Yàlla lañu war a sujjóotal. Kon nag la dal saytaane moo leen la saytaane bañoon lañ bañ, waaye nag fa saytaane nekk fa lañ nekk, la saytaane fa saytaane jëm ëllëg it foofa lañ jëm. Kon Cheikh Ibra Fall kon moom du juuyoog mukk aaya Alxuraan, ndax doon na wax na sëñ Tuubaa day aaya bu Yàlla wàcc wax na la ci Yàlla jublu, waaye man de aaya bu Yàlla wàccee man wane naa la ci Yàlla jublu. Moom da doon Alxuraan joo xam ne si da koy dox. Kon kooku bu fekkante ne yooyu yépp rempli na ko, kon ba wax ne nag kon léegi topp ndigal doy na xam-xam, loola moo ko jural tey lii nga xam ne lu mu def rek nga mën ko génne ci Alxuraan. Waaye mu tegaat ca beneen nag, mu ne jëfe ñaq joxe doy na diine. Ah, ñaq joxe doy na diine mooy la ko waa Ndar yi doon laaj rek, naan ko diine ju amul koor amul julli, mu ne waaye yéen a ma xeeb, waaye diine xeebu ma, ndax lu ma am jox naa ko diine, jox ko sama bopp, jox ko sama njaboot. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon nag bu fekkee day ñaq di joxe te Alxuraan waxee ko noonu, kon kay li mu wax ne ñaq doy na diine mi ngo. Te am na ci ñoo xam ne ci fi mu ne seenub dërëm mënuñu koo def ci yoonu Yàlla, te bu saytaane wootee danañ ca def ba xabaabal ci. Cheikh Ibra Fall nag di def di am di defal ci diine, ñu taxaw di ko ŋàññi. Loolu gis nañ ne am na. Léegi nag loolu ñaar yooyu boo ko comparé da nga xam ne Cheikh Ibra Fall tegu na ci yoon. Kon kooku ñépp a ko ameel njukkal, ñépp a ko ameel njukkal. Ku ko topp daal topp nga Alxuraan, ku ko topp topp nga sunna, ku ko topp it na la wóor ne da nga am ngërëmal sëñ Tuubaa, te ku am ngërëmal sëñ Tuubaa am ngërëmal Yàlla, ndax sëñ Tuubaa jaam la bu Yàlla gërëm, te Yàlla ñi ko gënal sëñ Tuubaa bariwul. Te sëñ Cheikh Ibra Fall it sëñ Tuubaa ko gënal ñëpp, sëñ Tuubaa gënal maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp. Ndax keroog bi nga xamee ne ñëw na Yàlla dogal ba jébbalu, ba sëñ Tuubaa woo leen ci Mbàkke Kajoor, te ay xat-xat tàmbali woon fa am, ndax li juddu te xamuñu ko, te Cheikh Ibra Fall li rax ci seen biir bëgg a soppi doxin wi. Benn bis ba coow la bare, Cheikh sëñ Tuubaa dafa wax ne dama bëgg get bu bët setee ngeen séentu li ma penku bi, daa am lu ma fiy séentu. Bañ demee ba jant bi génn, ñu taxaw jublu penku na ko lu ngeen gis, ñu ne jant. Sëñ Tuubaa ne bu dikkee ba tiim ñu nu muy mel, ñu ne mooy digg bëccëg. Mu ne nag mooy man mii maa ngi jóge fii di dem nag, yoon wi moom ko topp mu dox, ko toppul mu dox. Cheikh Ibra Fall ànd ak moom ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googee am na fa bis boo xam ne si Mbàkke xawtun mu jaxasoo, ndax booba fekk na jàkka yi bari. Sëñ Tuubaa jàkka ji muy jullee booba dafa am ñoo xam ne si buñ dañ daan bëgg a dem ca kanam di ko jiite. Cheikh Ibra Fall nag ne lii du fi ami mukk. Benn bis ca kanamu minbar bala dem taxaw di ming rek di baagante, te fii de bu sëñ Tuubaa taxawee ko dox ci kanamam daal di jaar fa doy waar. Mbooloo mu bari taxaw, xamuñu la, xamu leen, yow kenn nga taxaw.
Riposté te kenn ñi mu wut a deltu gannaaw, loola xam nañ ne ak ngëma fa nekk ak na mel ak suñ borom. Waaye nit simple bu jógoon def ko ci ab communauté danañ ko faagagal. Waaye moom nag Yàlla ja nekkoon ca moom la Yàlla doxale digganteem ak ña nga xamante ne si mooy ñooña. Te moom loolu day dellu siwaat ci Alxuraan: ala inna awliya llahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Wali yi ñooy ñi nga xam ne ñooy kutaakoon ak suñu borom ci kaw suuf, ñooy jegeñaale suñu borom yi. Nee na duñu ragal dara, duñu ragal dara, te ko ànd ak ñoom doo ragal dara. Mooy Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loola it ba fa jafe-jafe tàmbulee juddu, bis boobu wax nañ ne tuuti Mbàkke xar ñaar. Sëñ Tuubaa ci ëllëg sa ba muy ñëw di julli si, nan la def? Dafa dem ba ci wetuk sump, mu daal di wax Cheikh Ibra Fall ne ko yéegal ci kaw, xaar ma ma julli ji te ñëw. Cheikh Ibra Fall na ah, ndigal de moom jëfe rek, bisimilah jàmm, daal di yéeg. Ba sëñ ba demee daal di julli ànd ak bokkam, ba noonee mu fa jógee ñëw sanc fi nga xam ne mooy Daaru Salaam. Maam Cheikh Ibrahima Fall ca sanc ba la bokk, bokk ci ña ca man. Ba sëñ ba jógee fa ñëw sanc Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk, bokk ci ña ca man. Ban demee ba sëñ bi samp ko, def ko ay ñeenti xibla, xibla bu nekk mu def fa daara, jël daara ji féete sowu jox maam Cheikh Ibrahima Fall, mu bokk ci ñi njëkk a muritu, bokk ci ñi njëkk ci njëbbal ga, indi ci yoon wi loo xam ne si tey ji mooy bagage yoon wi, ko wacc ku nekk jëpp yoon wi moom wàcc nga ko. Daara joojee sëñ ma boobu gee la ko booleel ak sëñ ma Samba Fall ak sëñ Saliou Fall, mu liggéey ci 3 at ba sëñ Baara gane jamono, sëñ Touba woo ko, wooñ jëwriñ yëpp, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Ibrahima Sarr Ndiagne, kenn ku ne mën a waxal loo bëgg ma defal la ko. Cheikh Ibra Fall ne ko waxtu jot dalal mën naa lay gën di bëgg, ndax bu ma la bëggee leneen du mu nekkaat ci sama xol. Loola moo ko may diir bi sëñ bi demee ci géej gi teggiwul tànkam ci di xeeñtu sëñ bi, ba loola taxoon mu duggoon ci politique tubaab yi. Loolu ci troisième partie bi lay ñëw. Kon ñi ngi taxaw foofu ci troisième partie bi, incha allah ñëw ci lu yaatu, su ko defee ñu mën cee jéem lu baree bari, incha allah. Jërë ngeen.